أكرم بربي أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد بات يسري من بعد التور مديم بر في الأنبياء.
Di Cheikh Mouhamadoul Bachir moo indi maam si Ibrahima Fall Touba, ndax at moomee weer wa daa teru di bisub dibéer, dibéer muy dimanche, di benn panub dimanche di tam xarit. Saam si Fall ni nañ ma seetal lu ma am ma dem jox ko Sëñ Modou Moussa Mbàkke sama sang bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu daal di jël jur gaag dajji lal yaag ba dara disut, bëkk néeg yuuxu. Mu ne lu mu doon? Ñu ni kër gi tas na Faal. Mu ne lu ko tas? Ñu ne dara disu fi. Mu dem yit ko Sëñ Moussa Mbàkke, yit ko ko dimanche, altine sëñ Basiiru Mbàkke nuyoo waaw ci kër ga. Mu daal di wax Baay Cheikh Ñang, Cheikh Ñang, mu ne Faal, mun ko xeexee Baay Cheikh Ñang, sëñ Mamadou Basiir di mooy nuyoo. Mu ne ko kër gi daraa ngi fee, ndax doomu Sëñ Tuubaa bu nuyoo de dañ ko war a addiyal. Mu ne ko daraa ngi fi de Faal. Mu ne dara ji lu ko fi indi? Ñu ne ko ndaw lee de bi ko fi bàyyam di jébbale booye na ko 20 dërëmi ngordu. Jula bii ñu téewan bagaasam ca gaar bi indi fi 40 dërëmi ngordu. Mu ne waaw. Mu ni tuurub daayira bu nekk dëkk bu ñuy wax Dingañ di toolub àllarba 30 dërëm la indi nañ ko fi, muy 70 dërëm. Mu ni xeexee adoom yéen a xir doom, yéen a xir 70 yooyee moom la nuyoo Cheikh Mouhamadul Bachir. Ba mu nuyoo moom ba noppi ñu jàmmante, sëñ Basiiru daa di ko xam nga kon bisub altine la. Sëñ Basiiru daa di koy wax ne ko damaa bëgg a jàll. Mu ah Mouhamadul Bachir fanaanal, fanaanal doom, fanaanal. Sëñ Basiiru daa di ko jàmpalal aw yoonam. Mun ko ah Mamadou Bachir fanaanal, sabaay dama diggan ngan te ngan gëm ma diggan at appoon naa ko ba ca soxna may caat ma te man Ibra Fall jug naa ba noppi, kon nag fanaanal doom, fanaanal, ginnaaw ñëw nga fanaanal. Sëñ Basiiru jàmbal ko ngan ga. Mun ko Mamadou Bachir soo fanaanee dinaa la boolee mbooloo moo xam ne duutoo tàkkali ko àddina ak àllaaxira. Cheikh Mamadou Bachir fanaan asamaan si di talaata di ñetti fan itam xarit. Sëñ Basiiru toog nii, Baay Cheikh Ñang toog nii, maam Cheikh Fall jege na ci bopp ci pooju Baay Cheikh Ñang la koy dikkal ko si sëñ Basiiru toog. Waaw, saa maam Cheikh Fall di tomb nag ni ko baax ki daan tombe, jël baaraam bi di tomb ci suuf na dibéer, altine, talaata, làmb ji toj, teggaleen bi toj làmb ji mu ngi ci sama jibo. Dibéer di ko wax Baay Cheikh Ñang daan ne ah sëñ Basiiru, mu ni Mbàkke, mu ne ko boo nekkee mag day muy wax ngay xam li muy wax ba yàgg xamatoo li muy wax da nga jaaxle. Sant Fall daal di ni ko Cheikh Ñang, mu ni Faal, mu ni ko diw am na ngërëmul yàlla wàcce naa ko, diw am na ngërëmul yàlla wàcce naa ko, diw it am na ngërëmul yàlla wàcce naa ko, waaye diw ak diw ak diw am nañu ngërëm waaye wàcce gu ma leen, waaye Moustapha Fall dina leen wàcce. Sëñ bi loolu xam nga ab tàggatoo la. Wàcc am nañu ngërëm wàcce gu ma leen, waaye Moustapha Fall dina leen wàcce. Ba Cheikh Ñang jooy ma ah Cheikh Ñang boo jooyee doo neex a waxtaanal de, boo jooyee doo neex a waxtaanal. Daa de wàcc ci kanamu Cheikh Mamadou Bassir. Cheikh Mamadou Bassir moo randu si defar saamaan Cheikh jekkal ko ba nem ko war a defaree, daa dem wax ko magam ju baax ju Cheikh Modou Moustapha Mbacké. Foofa sëñ Bassir ko doog ci waxinu wolof, ah sëñ Bassir ko defar ba moo ko defar ba ni ñuy defaree ko wàcc ba noppi daa dem wax ko sëñ Modou Moustapha Mbacké. Sëñ Modou Moustapha Mbacké ni ko kon nag yóbbul ma ko Touba. Soo demee nag ma ko fanaanal ko sëñ Fallu. Sëñ Basiiru moo indi sëñ Touba, Touba moo indi Cheikh Fall Touba. Sëñ Basiiru daal di ñëw jël saamaan Cheikh Fall fanaanal ko kër sëñ Fallu. Dégg nga kon ci gàttal rek ndax sëñ bi dama bañ mu gudd. Ah léegi bi mu ko indee ne waaw ba mu ko indee ne kër sëñ Fallu fanaanal ko fa. Yaa ëstu jaañ man mii maa toog sa mag ju baax jo toog Soxna Kunta Mbàkkeem sëñ Fallu. Yaa ëstu jaañ toog ni ko Soxna Kunta keroog bi ñu indee saa baay Cheikh Ibra de keroog man mii maa togg njëlul sëñ Fallu ndax soxna sëñ Fallu te boot na Soxna Kunta te Soxna Kunta def na feek maamam ren déwén.
Kon mag la. Mu ne maa tugg njul sëñ Fallu la, dina la reer, maanaam coono bi jàpp ma, ma nelaw, ñu indi saam Cheikh Fall ci guddi gi te yëguma ko. Nee na bi ma xëyee may naa génn ci ginnaaw kër gi, dama ci poftan ni matt ma tàngale kafe. Fi ma fekk ñu tëf saam keesu saam Cheikh Fall gi, mu tiit ñëw ci ndeyu soxna Kunta, mu yaa Ramatulaay Njaay, ni ko man de yaay Ramatu, damaa tiit, dama noon naa génn ci ginnaaw kër gi, dama ci poftan matt mu tàngale kafe, waaye ma gis kees gi. Mu ne ko santal Yàlla, sa maam Cheikh Fall lañ fi indi biig, te maam Cheikh Fall lañ fi indi biig. Ñu toog toog tuuti, yor yor bi sàqi, Cheikh Mamadou Bachir yëg si waat kër sëñ Fallu, Cheikh Mamadou Moussa Mbacké alayhi salaatu wasalaam yëg si kër sëñ Fallu. Ñu daal di nuyoo, sëñ Moussa daal di ni sëñ Fallu, ndax saa baay Cheikh wax na ci boppam dara? Sëñ Fallu ni ko déedéet. Muy Cheikh Mamadou Bachir, yow mi ko mujjee, lu rëy ngi nooy sëñ bi, yow mi ko mujjee, ndax wax na la ci boppam dara? Mu ni ko déedéet. Ñu ne kon nag ni ñuy def, ñoom ñett ñooñee nañ ko waajal yóbbu ko ca ku baax, ndax mënuñoo soree, ndax nit ñi bëggantee woon. Waaye Cheikh Fall du nangu loolu. Fi ñuy waxtaanee rek, sëñ Mandumbe saarix ba agsi, daan ni man de àndaan na ma ak Cheikh ba ci armeel yi, mu dagg ak dimb, mooy bant boobee fa ne, moo ko fa defal boppam de. Mu dagg ak dimb gu ndaw, folet reen ya, folet car ya, samp ko, ni ma Ahmadu Ndumbe. Ma ne ko Mbàkke, mu ne bés bu ko Yàlla dogalee, fii mooy sama barab. Ni ma fii nag jàkk Sëñ Tuubaa wan, fii la daa jullee jëkk muy dem ci géej gi. Mbàkke, lii xew kon nag bis bi yeesaat na pex, yeesaat na. Dañ war a. Waaw, ndax Yàlla, alhamdulilah.
Yàgg naa la wax ne dinaa fa ñëw, dinaa fa ñëw, Yàlla dogalu ko woon. Ma ne woon di tam xam naa du li ma doon wax naan dinaa ñëw, ndax dama bëggoon a seet si ñoom ñu nekk fi ñëpp. Wax dëgg Yàlla, dama amoon yéene xam leen lool, ñëw fi. Te Yàlla dogalu ko. Moom mii wax naa ko ba tey.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Lii nag xam naa ni Yàlla moom it luy dogal rek, xam ne yéene nit moom, yéene ji dëggoo rek, léeg-léeg mu feeñal ci dara.
Rii na ci moom. Xam naa bu dul ëpp sax, dama ëpp na ci moom lool. Nun ñit ëpp na ci nun. Sëñ bi, ñu ngi leen di ñaanal fan yu gudd. Sëñ bi, ñu ngi leen di ñaanal wér gu yaram. Ndax da ngeen a togg loo xam te ni maa ngi jéggulu waxin yii may bëgg a wax, ay du ma ko mën a bañ a wax de. Yéen a ngi togg loo xam ne waru leen. Yaa ngi dégg loolu, Badara? Waru leen. Ndax kenn déggagul. Ndax kenn ku nekk ka mu doon, la mu doon ci moom mooy la ko war, mooy farataam. Yërëm nu nag tax na ñuy def ak nun lu leen warul. Ndax Sëñ Tuubaa mi ñu doon, kenn mu ta dégg ñu ne keroog ba Sëñ Tuubaa demee ngéntil diw, keroog ba Sëñ Tuubaa demee ceetug diw, keroog ba Sëñ Tuubaa demee saraxus diw. Daaw ñu dem ci dara kenn ci loolu yi. Noo fa daan fekk ñu faj suñu aajo te moom ngeen doon. Yéen li ngeen waran ngeen toog noppalu, nekk ci nga jaamu Yàlla gi ngeen togg moom du ngeen ko bàyyi mukk. Boole ci nit bëgg a dox suñu soxla yi nga xamante ni da ngeen nu koo baaxee, waaye warul leen Mbàkke. Yal na leen fi Yàlla bàyyee te ànd ko wér.
Amiin, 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 amiin Seck. Amiin, amiin Seck.
Wallaay ndeysaan, waaye nag xam naa ne loola yéene joojee rek la Yàlla yi tàmbalee feeñal. Waaw, kon wóor ma ne kon yéene jooju Yàlla dina ko def. Dana am wér bu ma fi ñëwee. Waaw, ba sama yéene jooju Yàlla àggale ma ko. Waaw kay, sant naa lool, sant naa lool. Waaw, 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 waaw. Waaw, daa doy sëkk. Lii rek li jaroon na ma ñëw. Moustapha Seck. Waaw kay.
Maa koy jot ay kàddu.
Ngeen ko xaj.
Waaw.
Tubaarkalla. Waaw, waaw kay, tubaarkalla, waaw, jëwal na Porokhane, waaw, waaw, kon de xanaa jóg kii rek.
Te ñu ñaanal rek sëñ bi daal, te ñu ñaanal ko.
Lan daal doo am.
Fanam bi di ko. Ndax sagal na ñëpp, sagal na murid yi, sagal na
أكرم بربك أصحابي ليلا لقربي مع البلاء قد بات يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء.